Bébé Laurent mi wax leen ma fan la dëkk. Mohamed Khadim Maktoum. Bébé Laurent fa la dëkk. Malick Gueye, Bébé Laurent fa la dëkk. Dina leen ma ko ci commentaire bi. Waaye Yoff moom pare nañu instant yi. Ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi. Arbitre baa ngi noonu di laaj ay siisam ba xam pare nañu. Arbitre bi sifflé na génn seen diggante. A Bébé Laurent Tiwaawoon la dëkk. Ndeysaan, kon mi ngi noonu. Jaajëf mbokk internet yi, yéen a ay. Kon doomu Tiwaawoon la. Bébé Laurent. Bébé Laurent moo féetee ndeyjoor. Fass bu Yoff. Attention, Fass bu Yoff jël na tànk ba. Bébé Laurent. Bébé Laurent ndax dina ci génn? Génn na ci, waaw waaw. Bébé Laurent génn na ci, attention. Jege nañ saako ya nag. Jege nañ saako ya ñoom ñaar. Bébé Laurent ak ki nga xam ne moom mooy Fass bu Yoff ñoom ñaar. Li moo nekk li nga xam ne mooy neuvième combat de la soirée. Jaa ngeen jëf waay, ndeysaan Tiwaawoon la dëkk moom Bébé Laurent. Waaye ban écurie la nekk fii? Ndax jugewul Tiwaawoon, yaakaar naa su ma juumul. Écurie Diamaguène la nekk wala. Attention. Jàppante nañu ñoom ñaar, Bébé Laurent, Bébé Laurent, Fass bu Yoff ñoom ñaar. Xale yaa ngi bëree. Xale yaa ngi bëree. Bébé Laurent ak Fass bu Yoff ñoom ñaar. Neuvième combat de la soirée. Danger bu Yoff ak Bébé Laurent ñoom ñaar. Ah, génn na saako ya. Danger bu Yoff, Danger, waaw waaw waaw. Xale yi bëri nañu ba génn saako ya. Avertissement iso am, ku ci nekk yaa ngi tekki gàllaaj di sànni. Wallaay gàllaaj gi da leen di sonal rek. Mbëri des fois dañuy takk loo xam ne da leen di sonal rek, xam ne li ñuy takk nii mënuñu koo bëre waale. Ndax des fois seen adversaire da ciy jàpp te bëgguñu adversaire bi jàpp ci. Moo tax ñu koy tekki waat. Danger bu Yoff ak ki nga xam ne mooy Bébé Laurent. Danger bu Yoff ak Bébé Laurent ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Neuvième combat de la soirée ci biir géew bi, ñaari xale yaa ngi noonu. Attention, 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 Bébé Laurent, Bébé Laurent jël na tànk ba. Waaw waaw, Danger, Danger ndax dina ci génn? Danger, waaw waaw, ànd nañu, génn nañ saako ya. Ah, génn nañ saako ya, génn nañ saako ya, génn nañ saako ya. Arbitre bi, waaw waaw, d'accord naa, dañoo bëre ba génn saako ya. Ah, écurie Tivaouane la nekk ndeysaan. Jaa ngeen jëf waay. Kon Bébé Laurent ak Danger bu Yoff ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Danger bu Yoff ak Bébé Laurent ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Loolu moo nekk li nga xam ne mooy neuvième combat de la soirée. Arbitre bi mu ngi leen wax ne taxaw leen ngeen bëree. Jàppante nañu ñoom ñaar, attention, attention, ah, baadu ko daan, wër na ko ndomba, wër nañ ko ndomba. Bébé Laurent wër nañ ko ndomba, ndax dina ci génn? Bébé Laurent, Bébé Laurent, Bébé Laurent, Danger, ah, Danger bu Yoff daan na ko. Laa ilaaha illallah, daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu rëy. Tey waa Yoff, tey Yoff, tey Yoff waxuñu dara ndeysaan. Danger. Eh ndeysaan, Bébé Laurent di courage ndeysaan, bëre nga waaye lamba demee noonu, kuy bëree daanu, kuy bëre mooy daanu, ma ne kuy bëre mooy daanu ndeysaan. Ndeysaan waa Tiwaawan ñu ngi leen di encouragé, seen mbër ma daanu na.
Doomu Tiwaawan baa ngi noonu. Daa ñàkk ndeysaan Bébé Laurent. Waaye ndeysaan Danger bu Yoff a ngi noonu ñëw di ko yëkkati. Làmb la ndeysaan, yéen a far. Tey nag Yoff waxuñu dara ndeysaan. Grand combat bi tamit Yoff la jógee.
Waaye Yoff daal tey moom.
Grand combat bi tamit fa la jógee.
Ah, grand combat.
Safandum. Wala Safandum Yoff la jógee wala waaw Yoff la jógee, Safandum bu Yoff. Waaw, daa bañ a dem kay lo Bébé Laurent. Jàmbaar nga, bëre nga. Walaay bëre nga. Kuy bëre daanu.
Ay ca ndeysaan, Danger bu Yoff fa ngi noonu, daan na ki nga xamante ni mooy Bébé Laurent, waaye daan na xale bu mën a bëree ndeysaan. Nii la boo ñëwee xale leen da ngeen di wane seen fulla ak seen jom ak seen njàmbaar, li nga xamante ne moo leen indi, parce que fii ngeen di wanee seen bopp, fii ngeen di wanee yéenay kan, fii ngeen di wanee ne ay jàmbaar ngeen, waaye xale du ñëw di buuxante ba ñàkk làmb. Félicitation.
Waaw, maa ngi sant suñu borom, billaay wallaay. Xam nga man xale laa, maa ngi sant sama ñaari waajur. Sama yaay dafa sonn, sama papa dafa sonn, billaay wallaay. Sama turandoo ama fayam, billaay wallaay. Sama turandoo dafa sonn si combat ak tamit papa Ousseynou ama seen fay, ak booy may àndal nii Ama Ndiaye, Issa Ndoye, billaay ama seen fay, Zal Fallou, billaay wallaay. Gaa yi Gaa yi dañ sonn si man, billaay wallaay.
bii du yooyu.
Sama koso ngi, billaay. Xam nga ñun bu ñëwee fii ragal, billaay wallaay, mooy loolu di nga koso bi lu muy entraînement si ñun. Bu ñëwee si booy du ñu yàgg ak ñoom. Daa am nu mu demee, mais dama gars yi jàppale. Saw lamba, billaay wallaay, ay booy ndaw ñoo may taxaw, barke Serigne Babacar Sy, ay booy ndaw. Maa ngi sant sama booy yi nii. Lamba ji booy laa ko bëre loon, booy ndaw yi, billaay wallaay, booy ndaw yi laa ko bëre.
Mais ma ne bee du yooyu.
Non, du si dara, mais maa ngi ñaan, maa ngi wax maa bu Yoff.
Puusil tuuti.
Maa ngi wax maa bu Yoff, maa bu Yoff. Waaw, di ko wax moom jàmbaar la, na gën a jàppaat. Sama doomu nday la ko waa keroog dafa ñëw fii daanu ko waa, xam nga. Ay wax mu gën a góorgóorlu. Billaay wallaay. Fi bees bu Yoff maa koy ñaanal ndam. Waa Prince ah Ndiol kenn du la wax ah. Caatu Ngéwél di wax baari baari. Caatu Ngéwél si man, Caatu Ngéwél na toog jaama avance ma dem bëre. Caatu Ngéwél na toog ma dem bëre baari baari. Barke Serigne Babacar Sy, baari baari buñ taxawee man ak moom dama koy wàccee si minute. Li nga man sama maam mbër la ko waa, man su ma mënul bëre damay tooñ. Santa ñi nga mooy sama maam, Santa ñi nga bu Yoff. Billaay wallaay. Di sant tamit suñu waa kër ay nday bosa ak Caadu Mbaas tamit amuñu fayam.
Yow nga ni doo wax ci li nga bëree ci arène nationale, nga ne yow doo wax ci li nga bëree ci xale bi. Yow yaa daan, da ngay sant, waxal ma ci li nga bëree.
Waaw, li ma bëree du dara. Lii xam nga fa ko samay entraînement. Waaw, nekk si li ma dama war a nekk, mais dama gaa yi xaar déwén. Dama gaa yi xaar rek. Non, man moom du ma tuddoo tur. Patron Ndiago tamit, patron Ndiago. Man ak moom dañ bëre. Dañu amel bor quoi. Waaw. Te man ak moom dañ bëre. Yàlla baax.
Félicitations.
Tey nag waa Yoff seen sarax baax na tey, macha Allah.